Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
الحمد لله على الحقائد والفقه والإحسان نعم قائدي. الحمد لله على الحقائد والفقه والإحسان نعم قائدي. نشكره من بعد حمد يخلد وفيه بالمختار يسفو الخلد. نفى لخيرنا الأذى وجلبا لنا الأمان والرضا فانجلبا. إلي وجه الكتاب الناسخا لخيره عبدا خديما راسخا لوجهه الكريم قاد للصور وكل ما يسرني بلا خبر. دين النبي المنتقى أعلاني ولسواي سيق من خلاني.
Xam nga li wax ñeme naa ko ndax dëgg lay wax. Watarku naa li kas bi yaa ixwaani afdalu min xuraan min tilaawati xuraan yi. Kon bàyyi fenn gën a mag alxuraan, jàng alxuraan léegi moom moo tax mu bëgg wax dëgg nag. Nga ki ne waxal Mbàkke moom ki ne waxal moom ñeme nañu ko, man wax ci moom wax kenn du daan Yàlla si su ne sëñ bi sama lay wax rek fii ku dégg day dégluwaat Yàlla bu ne ko Moussa Mbare wax nag. Xam nga tànk sëñ bi sama di ci kër Sëñ Tuubaa gëm jëm demaale na fa ko waxee Mbàkke ji nga sa sosnu ko Mbàkke ji lay wax du loon sos loon sof la, waaye ku sant Mbàkke ku ne te mu dëgg ci yow la ne ci xol sëñ bi sama ma nga ci sa xol mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu tudd bi Sëñ Tuubaa jëmee Sëñ Tuubaa tuddee da ko tuddee daara Sëñ Tuubaa. Nga xam ne daara Sëñ Tuubaa Mbàkke kenn du fa jàngee lu yàqum réew, lu yàqu àdduna, rawatina lu yàqu am réew nag. Ku jàng lu yàqum réew jàngul sa daara maam ji yow, waaye ku fa jànge ku ne luy defarum réew ngay def, defar àdduna ak alaxira. Kon nag boo jógee jëm fa maa fi naa jaar ci Moussa mi nga xam ne xam nga am na yoon waxee ba nga ma gis su ma doxee ñaari jéego damay taxaw wala du ma mën a jàll, waaye nga doog nag ñaan ni faw taw si daa deñ. Xam nga naa ne sim son moom ne néewloon na ñaanuloon daa doogu waaw ñaanul. Xam nga ñaan mu moom daga la waxoon daga moom dañoo dinaa wér di moom. Kon su loolu dañu loon loolu sama borom du ko teg mukk ci àdduna. Dem ko waxee boo waxee la mu wax faw suñu borom dogal ko. Noo ñaan suñu borom wur suñu ci yow, sa dund gi Yàlla gën a yàgg, sa wér gi Yàlla gën a yàgg, sa njub gi. Sa mbokk mu baax suñu Samba Mbacké moom seeblaat ci baram njëkk yi dinaa ko xos na ma ab nu noppee nag kam àndal Moussa Fall nu rob ba noppi mooy ko neel si Moussa Fall na ma jot li kàddu ci mbooloo ma, waaye ma wax ko baat bi nag ni ko nee ko la ma yóbbante woon gis naa ko, la ma yónnee woon ma gis mu geesu ma na ma geesoo ci laa xamee ni dafa yaakaar dama ko jaawale ndax joxuma dara lu ba téye. Ma ne ko nee ko bu doon joxe xalalam du dajale ay soppeem, bu sumi koon ay yéreem du joxe du dajale ay soppeem, waaye bi mu jubee nag la dajale soppe yëpp ñu njub gi mu doo xam ne kon ndeke wax naa ko lam doon. Xam nga Cheikh Abdou Mbacké danoo ñëw fa sa bis ba ma day fa ak Cheikh moom Basir nu xel war gi nii du xel war gi ba daa xel ko am gi dégg Mbacké nu xel li Cheikh Bass fam ndox laal sama kaas man laal ci bosam bàyyi kaas yi des waaye mu déema ni Sëñ Tuubaa Sëñ Xaadim moo leen waxoon moo leen digal loolu. Mais kon Mbàkke kon dajal nag ndigalul Sëñ Fallu Mbàkke kon sa ñaari way jur ñoo ko bokkoon ndax sëñ Fallu rek mooy Sëñ Fallu moo ko ni soo amee ñaan sax ba la joxe aw ñam na nga ci laal ndox ne way juróom ne Sëñ Fallu Mbàkke ko wax te sëñ Fallu moom lu nu ah suñ ko waxee mu yaakaar lan wax dëgg la. Sëñ Mbàkke moo ne suñu xol seet na ci yow guy nun murid yi xam nga moom sax lu ameel bor xam nga ki yées ci borom mooy ki leb ba noppi di daw kam leb di daw fa mu lebe ku gàcc la.
Ñu ne dawun la du dungu rek am na bor, waaye du ci dawal lu bari sax, waaye faaw dawal ci aslëf rek. Waaye ki amee borom te saa su gisee borom jox ko aslëf, loolu sax dana dalum xelam. Waaye léegi fi ba ni mër nag ak foo ko see daw. Loolu Mbàkke, loolu bay mu dal su liggéey yow. Xamel na la boor yu rëy rëy rëy, waaye foo la gisee dawal ci aslëf nag, loolu sax dana dal xelam borom. Waaye li fi jàmbar ni mott nag, doo jaar fa moom, doo jaar ci moom, loolu gàcceel Mbàkke. Noo ñaan sunu àggal si yéene ci baax ñëpp rek ak yi nga yónnee. Xam nga ma geddu ma, xam nga télé bi bañu ma ko, dama ko gedd, maam gedd la ju ndax moom su xam nga su doon rajo kese bi, xam nga kii jàng te Mbàkke la muy jàng gisu ko, lu mokkal mokkal jaar da koy roy te bërëm tegewu ci dana am lu rëcc. Waaye la nga doon jàng te mënu ko nii la koy defee télé benn koon. Loolu de Mbàkke laa ko meree. Fii ne lo ab ci ak caay-caay tar-tar te la ab saay moom li fekk jàngul ak caay-caay manqué na. Dëgg dëgg ab saay moom day jàng nag ba xam ne dëgg fen, xame yoon ak ñal ya, xame leer leen, bàyyi fa leen diggee def leen tere. Waaye ab saay kay bu jàngul ak caay-caay manqué na, ndax ni ñu bëgg ku bon mel ni duñ ko bind, ni ku baax di mel des ko bind Mbàkke. Kon nag ku jàngul noo koy xame? Ma li ñu bëgg wax rek daal mën nu ko ba mu jeex, waaye neex nga nu yow.
Tabaarkalla Fall, jërëjëf.
Loolu mu ne su ko ñàkk a wax.
Jërëjëf.
Fii am ñooñ suñ déggee kàddu gi dama leen bokkal fu seen loxo jotul. Fii faaw nu sant ma ci ginnaaw suñu samba raxlu daal nangam nangam.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall bu jekkoon jekk bett ñëpp ñëw fi, yow moom wóor na man saw doxin doo ci soppi dara. Waaw, loolu daal maa ngi la koy seeral te yàgg naa ko wax. Waaw, yow daal moom waaw dafa am ba noppi. Wóor na ma ne yow doo soppi dara dara ci saw toogin aw saw doxin. Waaw, loolu rek laay seere ci yow. Waaw, gën a am kay lay doon, waaye am na ba noppi. Kay yow murid saadax nga te nii ma la jàppe yi ni la njabootu Sëñ Tuubaa gépp jàppe, ndax ak taalibe seex bi rek lañ xool ci yow te gis nañ ko ci yow. Boo gisee ma bëgg a seeti daara alxuraan te bëgg a jaar ci yow, damaa gis ni nga ci doon a jëwriñ ak ni mu la itteele ak ndigal ni mu la itteele. Yow daanaka doomi ndigal nga rek. Waaw, doomi ndigal nga te waxtu ne yaa ngi déglu ndigal. Moo tax nag faaw lu mu xat-xat ma jaar si fi door faa dem. Kay baax na.
يقول لله الكريم الباقي ذو الأراضين السمع والطباق نفعا بلا ضر ولا حساب وعادة قادت إلى احتساب عن مالكي رضيت من خير سفر وخاد لي يمنى المباحات بقدر نفى سوى الرضوان والصفاء إلى سواي جاد باستفاء دعائي استجاب بالمسرة ولسواي تنتهي المضرة دعائي استجاب بالمسرة ولسواي تنتهي المضرة. الله ربي أحد والله الصمد الذي بدت الله ليس بوالد وليس بولد ولي صفى بدني مع الخلل له خطابي ولخيري من جحد ينمو ولم يكن له كفوا أحد. هديت كلي بلا أحزاب يا خير من عبد بالميزان أعطيتني النفع بغير در كليتي جعلت خير بر لوجهك الكريم أوصل الثمن إلى الجنان ولتصفي للثمن أوصلتني ثمن الأجمع الدمي يا من له الخلق كما سق الضمير مع لأجل خير وخل لي الأبدان خل الخير. سق الضمير مع لأجل خير وخل لي الأبدان خل الخير. لوجهك الكريم ما رب المبيع وأنت يا باقي الكريم والسميع. اكتب سلامك بلا انتهاء للمنتقى ولسبيل اللهاء ما
Même dimension yëpp, même dimension.
Fi lañ dëkk, fi la ñuy dëkk.
Waaw, fii moom fi la ñuy dalloo ñoom, waaw.
Néeg bu ne nu mu guddi ak nu mu yaatoo?
Néeg bi 10 mètre ak benn, 16 mètres sur 8, 10 mètre ak juróom-benn ci juróom-ñett. Moom lañ defaral néeg bi ak wana bi. Moom fii lay dal, moom mooy yor surveillance bi.
Mu leen garde ak xool bi.
Waaw, moom xool rek lay féete, moom bokkut ak jàngalekat yi fi ñu war a nekk.
Maa dañ ci bàyyi wàll xel li ma la caméra surveillance.
Waaw, xam naa yooyu yëpp dina fi am ndax prévoir nañ ci. Waaw, ak ñeenti néeg yoo xamante ne pour surveillant yi la. Waaw.
20 néeg.
Bâtiment bu ne.
Waaw.
Surveillant bi war a surveiller secteur bi, moom bi fii mooy néeg bi sëñ bi gisoon.
Foofu fee lay yem.
Waaw, foofu la yem.
Kii mooy garde nii.
Kaay, fii mooy garde, ñaar day kenn fii, kenn fii. Xam ñoom ñoo yor secteur bi. Bi njëkk woon sëñ bi fële, ñoom ñoo yor secteur bële. Loolu mooy jëmmi bâtiment bi. Toog dañ koo xaaj ñaar, mbaar mu ne day am ñaari jàngalekat. Benn bi fee lay toog.
Ñii dañuy féete fee, kee yor li.
Wax kay Mbàkke noonu la. Waaw, su ko defee ñaari bâtiment yi, ñaari mbaar yi. Léegi nag ñaari mbaar yi ba ñi doo ngi féete ci bâtiment bi, ñoom ñoo ko moom. Mooy ñoom ñoo ko moom foofu. Waaw, léegi nag ni ñu ko daggee nii, suñ bi génnee nii, mbaar mi ni ñu ko liggéeyee nii, mooy mbaar mi moom ñoo benn la. Waaw. Ñooy Waaw, ñooy, waaw.
Gis nga.
Ñu yow dañ ko dagg nag ay kees. Ñu toll nii fi sëñ bi génne, ñoom seen kees moo féete nii. Li mooy seen kees. Li sëñ bi gisoon nii nag moo nekk ñaareelu kees bi, mooy lii. Ñoom it seeni bâtiment moo nekk.
Bâtiment yi ñu doon gis fee rek mooy yii.
Mooy yii, waaw.
Mbaar ma it mooy mii.
Mooy lii, waaw.
Kon daanaka foo ci gis rek gis nga fépp.
Gis nga fépp, waaw.
Ok, tubaarkalla.
Suñ bëggee ñu jàll ba bu xool yeneen genn kees gi rek.
Waaw, bismillah.
Ñu barkeeloo ko ci bi sëñ bi.
نفى لخيرنا الأذى وجلبا لنا الأمان والرضا فانجلبا. إلي وجه الكتاب الناسخا لخيره عبدا خديما راسخا لوجهه الكريم قاد للسور وكلما يسرني بلا خبر. دين النبي المنتقى أعلاني ولسواي سيق من خلاني. يقول لله الكريم الباقي.
Liggéeyee plan bi.
Bâtiment bii nag.
Bii moo bee sëñ bi yëpp génn. Ñoo moom it moo ñaari bâtiment yi sëñ bi génn ñooy même plan bi la. Ñoom ñoo nekk, moom it ay dortoir la, maanaam fi dongo yi dalloo ñoom la, moom it noonu la.
Dañoo seq mbaar yi.
Waaw, dañoo seq mbaar yi.
Kon day am kii bu doy.
Waaw, nga am courant bu am doy la. Ndox mi it noonu lañ ko liggéeyee. Wanag yi mooy
Ndox mi ci ndoxum dëkk bi la wala dañ ko beral ndoxum bopp?
Ndoxum dëkk bi, waaye doon nañ ci xalaat nag gas fi benn lu mel ni ab forage, mini forage, pour mën a alimenter.
دعائي استجاب بالمسرة ولسواي تنتهي المضرة. دعائي استجاب بالمسرة ولسواي تنتهي المضرة. الله ربي أحد والله الصمد الذي بدت الله ليس بوالد وليس بولد ولي صفى بدني مع الخلد له خطابي ولخير من جحد ينمو ولم يكن له كفوا أحد. هديت كلي بلا أحزان يا خير من عبد بالميزان. أعطيتني النفع بغير در، كليتي جعلت خير بر. لوجهك الكريم أوصل الزمن إلى الجنان ولتصفي للزمن. أوصلتني ثمن الأجمع الدمير يا من له الخلق كما له الأمور. سق الضمير مع لجل خيري وقل لي الأبدال خل الخير. سق الضمير مع لجل خيري وقل لي الأبدال خل الخير. لوجهك الكريم فارقت المبيع وأنت يا باقي الكريم والسميع. اكتب سلامك بلا انتهاء للمنتقى ولسوي اللهاء. ما تضري جد بالعقائد والفقه والإحسان أنت قائدي. ما تضري جد بالعقائد والفقه والإحسان أنت قائدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu sunu kilifa gu baax gi, Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér, ba jéego yi muy jéego ngir sëriñ bi, sunu borom defal ko ci tawfeex yu kawe ak i ngërëm ak yàgg lool, barke borom Tuuba. Sant bu baax, jot kàddu yi nag, kàddu yi cant ci kilifa yi fi teew, njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag sëriñ bi ñëwoon ci liggéey bi ngir seet si ko, waaye ñëwoon itam ngir ànd ko njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadou Mountakha tegoon liggéey bi ci seen loxo. Ni Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall daa def bu ndigal ma sant moom mu neex lam fam jaaroon sëñ Ibnu Afan te naka jekk seen sëñ Saaliw daanaka sëñ borom masaan yónnee ndigal sëñ bi neex loolu moom bëgg nekk sëñ bi neex loolee sëñ am sëñ Cheikh Fall jëmb def na ko fii ci Mbàkke. Kon nag liggéey bi moo toll fii. Xanaa li ci des moom xam naa ne sax ci wàllu finition bi du bari. Jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp di ko sëriñ bi songe ñëpp a ko fekk, da ko tàmbalee ci kër Cheikh Modou Moussa Fall ba ci kër sëñ Ngonda di jaatu maam Cheikh Fall gën a ñu toppoon maam Cheikh te gàññu ku njëkk a topp te ba sa nga xam ne maam Cheikh ngi door a dem Ndar dem ànd ba ci ñi nga xam sëñ Modou Moussa Fall ba ci daara cheikh yi kenn desul wëllëree xarit ndax li wër Mbàkke gis ba ci sax dem naa ba yëg na sax ñi nga xam ne sax dañ fay yoroon ay équipe sax doon fi wala def sax ñoom ñi tàmbali liggéey am na ci ñooñ sax ay tonni ciment yi fi jiit ñoom ñooy li ñuy woowee ASC yi ko doon footballé ak yenn club ñoom kenn jiituwul ci ndax am na ci ñooñ pas-pas bi nekk ñoom du soppi donte na barab la woon waaye bañ gisee ne ndigal li sëñ Tuubaa moom bëgg na mu soppi ñoom it kenn jiit. Kon nag loolee mooy dox ba waxtu wi nag sëriñ am di ànd ko njaboot maam Cheikh Fall yëpp. Fii ñu toll nag sëriñ bi dafa nga xam ni ñu ngi ci ndog yi foo waxoon liggéey taxaw ci la daal di nag yàppaloon général mooy ndigal yi nañ xam ne ni biñ ci jotee ba tey télévision bi suñu borom dogal mu tàmbali liggéeyam ci toolu sëriñ bi dafa yaatal ne lépp loo xamante ne bi mi ngi yëngu kër maam Cheikh Fall nañ taxaw dem sax feeñal ca donc yi noonu lañ ko defee ñi fi jaar yëpp ba ci fii liggéey bi maag général ba tey soññee ci buñ ci soññee itam ñu bari ci murit danañ fàttali ñu def ko. Léegi nii sax dañuy waajalaat ab sëkk sëriñ ko waxaat lépp lu maam Cheikh Fall di yëngu la, lépp lu kër gi yëngu da ngeen xam ne fii seen barab. Kon nag ñoo ngi sant bu baax sëriñ bi ci kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall xam moo ko fi nekk muy njaboot mu sëñ yëpp nga xamante ni bi yoon wi parce que maanaam yéene ji nga am ci liggéey sëñ yéene ji nga am ci liggéey Maanaam gëstu sa maam Cheikh Ibra Fall ak fas yéene sofu ci ab liggéey mooy lépp lu mu dégg nga tàbbal ca dara. Loolu tamit sëriñ bi xam xam nañ itam bëgg ak maam Cheikh li nga ko defal itam saa su ne dafa am loo xam ne deesu ko wax ndax sa diggante ak Cheikh ñemewuñu ko sax wax. Waaw, waaye nag xam nañ bu baax ne daal lu Cheikh Ibra sóob nga def. Waaw, kon nag Yàlla na fi Yàlla yàgg te doole la bu baax njabootu maam Cheikh Ibra Fall yëpp teew, te tàmbale ko ci sëñ Ablaye mi ak sëñ Dam, njabootu Cheikh.
Liggéey bi rëy na, Alxuraan ñor war nga ko seet si, bëgg sëriñ bi it war nga ko bàyyi xel, bëgg a jàppale liggéeyu Sëriñ Muntaxa ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel, lépp dajale ci sembu Alxuraan la, sembu Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi tegoon ci loxo sëriñ si jëm Yàlla jéggal te yërëm fay ko liggéeyam bi liggéey ci liggéeyu jumaa ji tànnoon ko boole ko ca cay liggéey mu ne ca ba xëy doon seex wàcc ci liggéey bu muy ji yëpp. Sëñ am mi itam taxaw taxawaay bu rafet, yemoon rek la tàmbali ba yëf yi agsi fii ba agsi fi mu ne baax seet ndax ma xew si mu tamit dañu Baay Faal mooy ndigal jógee ci Sëñ Tuubaa ñëw ci seen bi ngeen di gàttanu ndigal, di nekk ndigal, di déglu bu ndigal dikkee it ngeen def ci. Lii nag man lenn rek laa ci gis, mooy bàkku Sëñ Tuubaa. Loolu mooy bàkku. Ana nu muy bàkku? Bi yoon wi sosoo ca Mbàkke Kajoor ci 27 ci loolu, ñi jébbalu néew nañ lool. Boobu li sëñ bi indi xam ba ca waxtu bi ca déwén sa ñaar juróom-ñaari fan te mu mat Maam Cheikh Ibrahima Fall war a jëm 39 yooyu moo leen ñeent fukki. Boobu yoon wi am na at mu manqué juróom-ñaar, yoon wépp 39. Mu dikk indi ay teggin ak war ma joo xam ne xamuñu ko, ñi am topp ña xamutoon xam. Mu ànd ak yoon bi ñëw Mbàkke di mi ne fi ak i bopp sëñ bi yaatu lool ci wet bu ne, waaye mu ñëwee doxin woo xam ne miinuñu ko ba ñëpp jàpp ci. Ba am na ñu wax ak sëñ sa dof bii bay ma ko yeewee ko ne te nga jàpp ma mën a waaye te nga jàpp. Boole gu ne boole nañ boobu ni muy doxee ak fu mu teg sëñ bi kenn teg ni mu bëgg ñu jàppee ko ne sëñ bi miini su ba njàmbat yi bari loolu ci biir Mbàkke ji sëñ bi dem doon sanc kon nag Mbàkke gañ ko doon waxee sa dof dof bee def lii tey. Sëñ bi dafa mel ne dafa seex dëgg woon ñëpp ne leen seen sama dof boobee ngeen doon fi ma gënee ati bokk ci barab yi gën a tedd ñu doon fa fo dem nañ ba ay sëtam ñoo def lii, samay sët la taseel mu defal samay sët lii defal barab bala soppi yuxrijul hayya minal mayyiti yuxrijul mayyita barab buñ daa fa te muy bu sell ñëwal bëti ko def ko nii def ko muy barab Alxuraan tabax ko nii tabax bu mucc ay bii. Loolu sëñ bi day wane ne Seex Ibra moomee ngeen doon wax sama doxam ay sëtam a def lii. Day mel ne ña Seex Ibra jaaxaloon ñëpp seeni sët a ngi fi di xool lii. Sëñ bi lam leen wonoon ci dofam boobee dof baa ngi kon nag sant Yàlla la xam ne sëñ bi léppam nii lay def, lépp nii lay diggoon Seex yëf yi neexa neexa neex barke bare ba Seex bi naan waaw yëf yi fii la nar a yem. Mu ne ko man du ma fay dara ngir wet ndax daa bari lool. Mu mujj jaaxal defe ne dañoo jeexal li ñu diggoon ak li ñu jox fii la yem, donc léegi fay guma la ëllëg rek laa lay fay. Gërëm na ko yoon yu baree baree bare, wàcce ko yoon yu baree bare, waaye mës na fu mu ko ne wàccal rek mu ne ko yow mii ma topp yow gisuma ko wàcc ci Ngay liggéey lu ma wàccam jooju nag mooy waxtu wu ne yéen a ngi liggéey tey gàttal du ab liggéey, liggéey buy jeex fekk ni ngeen yàkkam di jox leen. Loolu ku bëgg Sëñ Tuubaa nay leen jàpp, nay leen bàyyi xel. Man de man sama tur ak tur ñëw bokkal pas-pas di ngeen xam ne du ngeen ne noo ngi ci xeebu nu leen, yëbuñu leen, ndax képp ku xeeb seen diine itam de na ngeen xam ne diine moom xeebul, ndax lu ngeen am jox diine, lu ngeen jur jox diine, kon diine xeeb. Asalaamaaleykum. Keneen waaye ñëpp ay bàyyi fa amul loolu, ñëpp ay donge tër yéen nag da ngeen di war a sant, gën a sant bu baax a baax ñi fi nekk ñëpp, ñuy joxe te mënuñoo ñëw, day am ñu leen fi nekk, yéen nag yéen a fi nekk ñi mënta ñëw ñëpp nag da ngeen sant bu baax. Leen fekk mu ne bëtam a ngi ci yéen, ngeen góorgóorlu bu baax nii rek.
ما دري جد بالعقائد والفقه والإحسان أنت قائدي.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot. Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.